Man la Mamadou Ndiaye, président des pratiquants de moto Jakarta de la région de Thiès. Donc toujours dañ ñëw fii pour def benn déclaration pour li nga xam ne moo lëmbee àdduna, donc muy coronavirus bi ñu koy wax Covid 19. Li tax déclaration bi mooy ñun ñi nga xam ne ñooy conducteur Jakarta yi, donc dañ jàpp ne kenn gënuñoo exposé ci li nga xam ne mooy feebar bi, parce que dañu jàpp ne aussi kenn ku ne boo yebee nit, fa nga koy yebee xamoo ndax am na feebar wala amu ko, te région bu ne lay jógee fii ci Sénégal. Comme Yàlla dogal ni mu lëmbee àdduna te ñu jàpp ne dugg na biir Sénégal, donc ñuy lancer un appel ak ñi nga xam ne donc mooy autorités yi ak ñi nga xam ne ñooy chauffeuru Jakarta yi, parce que damay wax ne exigence la fi mu ne nii, kenn ku ne kuy dawal moto Jakarta da nga war a sol masque ci yow, parce que on est en contact direct avec ki nga xam ne moom la ñuy yab. Donc ñun, donc il faut que ñu protéger wu pour ñi nga xam ne ñun moom lañ bàyyi suñu kër, ñu mën leen protéger en retour, parce que ñoom demuñu, ñun ñooy dem di génn di ñëw. Donc bu ñu solee masque, donc dina permettre ñu protéger wu. Bi ci tegu aussi, ñu comme ni ko médecins yi diglee, ñu mën a di raxasu ba set à tout moment bi nga xam ne am nañ contact direct ak clients yi, comme chaque 30 minutes ñu mën a raxasu. Donc ñi ngi xaar aussi di ko lancer képp koo xam ne président Jakarta nga ci Sénégal, nga rapproché wu say maire. Donc ça fait que ñoom ak équipement yi nga xam ne am nañ ko, ñu ànd ensemble, donc mën a lutter contre li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne moo lëmbee àdduna te mu nga xam ne mi ngi fii ci Sénégal. Sensibilisation bi, bu dee dëgg la, des na. Est-ce que am na sax? Parce que dañuy wax ne toujours donc meddi moom, même boo koy lekk, xam nga ne li ngay lekk daganul, parce que tey jii boo génnee léegi da ngay gis ne nit ñi farata la ñu raxasu. Am na ñu gëm ne feebar bi am na, am na ñoo xam ne doxaale wuñu ko sax, gëmuñu ko. Donc moo tax ñu rapproché wu ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa, ñu ànd ak ñoom, accompagner leen, donc pour ñu def sensibilisation bu mat sëkk ci arrêt yëpp, parce que dañu bëgg tout juste donc bu ñu amee ay flyers, am loo xam ne donc ay mandarga yi wane feebar bi la ak ki mu dal nan la war a def. Buñ ko amee, ñu mën a dem ci arrêt yi, donc sensibiliser leen, taf ko fa, kenn ku ne mën a xam li nga xam ne moo ci war, parce que réew mi moo soxla, te bu réew mi soxlaa, ñëpp mën a jóg taxaw, donc ànd ak réew bi pour xeex li nga xam ne donc moo ñu ñor ñun ñëpp.
Jamono yi yëpp ñu ngi koy mën a def saa yi ñuy def levée des couleurs, mën a waxtaan ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Thiès pour ñu xool naka la ñuy jàkkaarloowee ak lii fi ne muy coronavirus bi. Ñu ànd ko nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore tey jii wàllu ci wér-gu-yaram ci biir dëkk bi, te médecin chef taxaw ni. Démb woon nañu ab daje bu am solo ci mairie boo xam ne conseil d'hygiène et d'assainissement bu Thiès bi madame Ndeye Soxna Mbaye jiite mu ngi fa woon. Waa ñi nga xam ne ñoo représenté région médicale ñu ngi fa woon, hôpital régional mu nga fa woon, ak yeneen i kuréel yu nekk ci biir dëkk bi. Ñu waxtaan ba taxawal benn comité boo xam ne li ko yëkkati mooy di saytu feebar bi fu mu toll ak di sekk ay jéego ngir xeex ak moom. Ca la ñu décidé taxawal opération bu nga xam ne ñu ngi ko tuddee Xalaama Ndiir Bàjjo, corona doo fi jaar. Alors ñu am ci nag ay jéego yu ñu war a def. Bi jëkk mi ngi tàmbalee ci wër seeti kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom. Dem ba léegi am na délégation yuy wër kilifa diine yi ci dëkk bi, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, te dafa am yenn yoo xamante ni maanaam su dogal dee ca am, ci kilifa diine yi la war a jógee. Tey jii dañu war tere dajaloo yi, dajaloo yu yaatu yi, te jàkka di am, jumaa di am, église di am. Yooya faw nu waxtaan ci ak ñoom, seet lañ moo ca war a amee. Alors am na yeneen dogal yoo xam ne jël nañ ko mu jëm ci yu mel noonu. Mooy tey jii dama ko waxul ci français bi, waaye lu mel ni Mikeland wax naa leen ñu tëj, ndax su fekkee xale yi tëj nañu école yi ba pare, ñu bàyyi leen ñuy dajawaat di foofu fenn ci yenn bërëb yi, du am njariñ, du am sens. Donc loolu c'est une mesure qui est déjà effective. Li ci topp mooy dajale nañu aussi démb étudiants yi, ñoom ñoo ñëwoon sax duñu gërëm si ndax liñ leen jàppale si nu ñu jógee Dakar pour ñibbisi. Ñoom ñu ñëw mairie bi, ñu ñëwee di ñu gërëm si, dañu yemuñu ca, dañu doon xamal ni it pare nañu pour ànd ak ville Thiès ci lépp loo xamante ni mën na doon yee nit ñi ci nan la ñu war a taxawee ci wàllu feebar bi. Ñu leen ciy gërëm. Waaye it noonu la ñu yebale ay délégation fas yéene rencontrer bàjjenu gox yi ak képp koo xam ne rek ci biir dëkk bi, moo xam ASC wala leneen, war ngaa mën a indi sa wàll ci lii nga xam ne ñëpp la concerné, ci muy fagaru Balaa faju di jot. Alors loolu nag nu ngi ci am yaakaar mu am yoo xam ne xaatim nañ leen it. Bi njëkk mooy taxawal comité boobu. Bi ca topp mooy bépp place boo xam ne autorisé woon nañ nit mu occupé ko ci diir bii ñu tere, dindi nañu autorisation bu annulé nañ ko, far nañ ko. Ba ca topp mooy xew-xew yi daan am ci dëkk bi. Ñëpp xam nañu maire Thiès, lu xew si dëkk bi dañuy teew. Bu maire teewul, am ñu ko fa teewal. Waaye xaatim naa aussi ne benn xew-xew bu am ci dëkk bi ci diggante boobu, maire Thiès wala waa maire Thiès duñ fa teew. Voilà, lii daal ci la ñu tollagun. Ah, li ci des nag muy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defandoo ci biir liñ fi dajale woon tey ji. Gouverneur woote ko, médecin chef nekk ci, armée bi nekk ci, police, gendarmerie ak ñëpp ñi nga xam ne concerné leen. Lépp loo xam ne dogal nañ ko fa, nu ànd ci ak ñoom.
Xam ngeen ne région de Thiès dafa am premier cas bu coronavirus ci Mbour. Loo tax gouverneur bi ñu ko jofalee rapport bi, mu oote réunion, boole ci maire Thiès, boole ci préfet yi, boole ci force de défense et de sécurité, boole ci administration bi yëpp, parce que quand même xeex bi bu ñu war nañoo fexe ba population yi jot ci. Pour population jot ci nag, il faut que maire yi aussi dugal ci seen loxo. Wax nañ ko. Loo tax maire Thiès nga xam ne moo ñëw autour de tous les maires ñëw taxawuñu donc ñuy dimbali. Moom bi mu ñëwee def na plan, won ñu ko plan de lutte, surtout parce que li ñu doon wax léegi, jàkka yi, il faut que ñu seet ni ñuy xel di defee ba nga xam ne ci biir jàkka yi aussi rassemblement yi ñu mën ko limiter. Loolu aussi bu ñu waxee préfet jël, gouverneur ji jël instruction ne ci préfet yëpp nañ def ay comités départementaux de gestion des épidémies. Mais du loolu sax, dem nañ ba ci suuf, sous préfet yi sax danañ def comité local de gestion des épidémies. Xam ne foofu bàjjenu gox yeeg infirmier chef de poste ak rajo communautaire yi également ñu dimbali ñuy xeex. Loolu bu ñu ko defee, maire yi jàpp ci, préfet yi jàpp, sous préfet yi jàpp ci. Maintenant nag am na ñoo xam ne aussi il faut que ñu aar leen, comme ni ko président de la République waxoon, muy agent de défense et de sécurité, muy police, gendarmerie, sapeur pompier, parce que lu ñuy wax mesures yi ñuy wax yëpp, ñoom ñoo koy faire appliquer loo. Mais il faut que aussi ñoom ñu mën leen former, ñuy xam ci feebar bi ndax mun a aar ñooñu aussi nga xam ne ñooy liggéeyal pour askan wi. Donc loolu def nañ ko. Gouverneur jël na ay il a pris des mesures, jël na ay mesures pour que lépp luy rassemblement ñu tere ko ci région bi. Lépp luy rassemblement di ngénte de ay takk ak yooyu yëpp ñu parce que day propager maladie bi. Parce que bu xasee ba ñëw fii ci région bi rek, amatul jëfu caaxaan. Képp ko fay def rassemblement, demee ko def ko feneen, mais ko defee ci région bi. Loolu préfet yi nañ ci jël ay dispositions yu claires. Ñu wax nag maire yi ñu dimbali ñu ci également, parce que ñoom lu ñu mën a wax aussi yooyu, il faut que ñu mën ko expliquer population yi ba xam ne ñuy def rassemblement ñu mën a comprendre. Bu defuñ ba terewuñu leen rassemblement pour tere leen rassemblement rek, dañ leen di tere rassemblement pour aar leen. Loolu daal mooy mesure nga xam ne gouverneur jël na ko, ñu mettre ko neen en application ci région de Thiès.